Acca gars yi, bisimilah. Gars yi, noonu leen ziare. Du balaa ñuy commencé, abonné leen, ngeen partage vidéo bi.
Problème yaa ngay démarré la, problème yaa ngay démarré.
Acca gars yi, du baaxee ñu dem léegi si kan ñu war commencé. Léegi nag gars yi, rap Galsen ay temps ay classe moo amoon rap Galsen. Léegi musique mbalax moo am ay classante. Waaw, léegi nag kan ñu war commencé? Acca Sidi Diop, nga ne affaire bi 2000 lan la tàmbali?
2016 la affaire bi tàmbale di def caaw.
2016 la affaire bi commencé, mais est-ce que ay concert daawoon nga ko feesal?
Ay concert, soirée, feesal ko di def show.
Ok, mais Sidi Diop, yow lan moo la yokk doole?
Mariage, ngente, Géejawaay yokku ma doole.
Kon yow ay mariage, ay ngénte noo la yokk doole. Léegi man dama bëgg a xam lan moo xew.
Man dañu ma yàpp.
Kon ñoom duñ laa yab. Mais Sidi Diop, yow est-ce que fasu ndaare mën na laa dab?
Fasu ndaare waruma dab.
Ok, mais yow ba kenn yónniwu la?
Dañ ma yónni yàkkamti ma, waruma taar.
Kon du laa yónni, mais est-ce que yoon bi gudd na?
Yoon bi gudd na, metti na, waaye dem rek, dem rek.
Est-ce que mën nga leen si benn boor rek?
Leen mën na ci bi boor, mën leen ci bi boor.
Mais ah Sidi, ba xam nga man lii jaaxal na ma.
Man lu ma nam.
Moo ma jaaxal. Mais est-ce que xam nga gars yi mer noonu?
Ku mer kalaameel suñu borom.
Sidi, ñun mënuñu kalaame ji borom bi, ndax borom bi kenn xamul fu nu war a dajeek moom.
Sa ceebu jaaga munul gën sama penda mbay.
Mais Sidi nag, looy wiiri wiiri yëpp jaago dafa benn Thione Seck moo ko woyaloon yaayu Waly de. Waaw, mais Sidi, depuis ba nga woyee loolu ba léegi, gaa yaa lay saaga ba yaa leen di tontu rek.
Duma tontu saaga, sama liggéey mat naa ma xëy.
Ok, kon mais Sidi, yow loo fi woy?
Dama way balaa ko.
Mais Sidi, yow da ngay raam rek.
Même su may raam damay daan.
Sidi nag, lu ma wax ak loo ma tontu moom daan, maanaam Ramdaan. Ramdaan mooy kii gangu Pape Wally bi. Mais Adamo, est-ce que yaa ngi yëg Sidi Diop nu muy classé Wally Seck?
Bay di classe Wally, classal Wally, mais ay jaaga, ay jaaga yooyu boo ko tuddee, ah, wala nga dugg foo xam ne waroo faa dugg, dinaa jaar fu ñaw. Bii nag avertissement la.
Ok, kon ana Wally Seck? Mais Wally ba dawoo lii rek.
Nobody can tell me nada.
Wally, lim la laaj ak loo ma tontu bokkul ba léegi. Si wolof laa la laaj, kon tontoo ma ko si wolof, si loolu nàmpali.
Dara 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 dara.
Ok, man loolu laa bëgg a dégg, loolu rek laa bëgg di dégg quoi. Fekk dawoo dara, acca wane ko kon.
Baaxol yaa ngi feex bay si.
Sidi Diop, dégg nga Wally lu mu la wax? Nee na baa xol yaa ngi féex, baa sa xol moom féex na.
Xol bu fanaan ci frigo jarul laajte ba xam mi ngi feex.
Kon acca Wally, yow nu ñuy déggaat. Kon dégg nga bu baax, nee na xol bu fanaan si frigo day congelé quoi. Léegi nag kon Wally, yow loo koy tontu?
Wally ku ko bañ sa fii du neex.
Gis nga léegi rap musique lii moo fi nekk quoi. Wally moom, ku ko bañ moom sa xol du féex moom. Mais Sidi Diop moom woykat la de. Man moom xaw ma ku ko jàng ay freestyle, man na freestyle trop. Mais nag gars yi, gis nga léegi rap musique lii moo fi am quoi. Léegi ay classante, ay classante. Mais gars yi, kon ba beneen quoi, incha Allah.